Waaw mbokk yi, ñu leen di béggee, di leen ziar. Yéen a ngi nii si levée du corps Papa Bouba Diop. Waaw, gis ngeen corbillard bi mooy dugg noonu
Président du conseil départemental.
Di jël li nga xamante ni moom mooy corps bi.
Par Daouda Correa. Monsieur le commissaire.
Ñu ngi nekk di préparation pour jullee ko.
Imam ñëw na.
Waaw, gis ngeen corbillard baa ngi noonu.
Nañu defar sàppe yi.
Corbillard baa ngi noonu. Yaakaar naa ne mbooloo bu toll fii, macha Allah, waa Tëngéej yëpp jug nañu. Waaye gis ngeen corbillard Rufisque Nord.
Acca, léegi nañu ta def sàppe yi.
Gis ngeen moo ngi arrière. Yéen a ngi en direct ci Actubuzz TV. Waaw, gis ngeen corbillard baa ngi noonu, ñoo ngi noonu di wàccaay jullee bi. Waaw, gis ngeen waa Tëngéej.
Fi mu taxaw baax na. Acca, bismillah papa.
Ku si nekk jóg na dooleel ki nga xamante ni moom mooy seen mag, seen rak di Pape Bouba Diop.
Na ñëpp taxaw ci sàppe yi.
Gis ngeen ñoo ngi noonu di yóbbu ki nga xamante ni moom mooy Pape Bouba Diop ginnaaw buñ ko jullee ba pare. Gis ngeen ful baa ngi noonu, ambulance ba ngi nii, sapeur pompier, policier, gendarmerie, ñëpp jóg na. Waaw, gis ngeen corbillard baa ngi nii, corbillard baa ngi nii. Voilà, ñoo ngi nii di ko yóbbu fi nga xamante ne moom mooy cimetière yi Pape Bouba Diop. Waaw, gis nga, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bakkan bu mos dund dina mos dee. Gis ngeen mu ànd ak ñi nga xamante ni moom mooy génération 2000 bi, ñu El Hadj Diouf, Fadiga, Henri Camara, Aliou Cissé. Yaakaar naa ñëpp a ngi si biir mbooloo bu takkoo takkoo takko takko takko. Waa Tëngéej ñëpp jug nañ, bari ñi ñëpp. Gis ngeen El Hadj Diouf moo nekk noonu, ñoo ngi nii di ko yóbbu fi nga xamante ne moom mooy cimetière yi. Waaw, gis ngeen ñëpp a ngi jooy, ndeysaan, yaram daw na, yax tas, ñëpp a ngi jooy. Gis ngeen xale yi, jigéen ñi, meer yi, mag ñi ba si ndaw ñi, ñëpp a ngi jooy, xol tooy na. Ñoo ngi noonu di ko yóbbu fi nga xamante ne moom mooy cimetière yi. Gis nga, ndeysaan, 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 yaram daw na. Tëngéej ñëpp jóg na, fees na dell, ndeysaan. Lii rek day wane ni Pape Bouba Diop, nit ñi am na fuñ ko tegoon. Waa gis nga, mag, ndaw, rak, góor, jigéen, ñëpp jóg nañ jënd. Corbillard baa ngi noonu ñu koy yóbbu, ñoo ngi noonu di ko yóbbu. Xam naa ni léegi ñu egg fi nga xamante ne moom mooy cimetière yi. Gis ngeen ful baa ngi noonu, nit ñi ngi filmé, journaliste yi. Waaw, moo ngi noonu, moo ngi noonu. Yegg nañ si fi nga xamante ne moom mooy cimetière yi. Yaakaar naa ne corps bi la ñuy xaar mu ñëw. Nga policier yaa ngi pousse nit ñi parce que dafa bëri woon nit, macha Allah. Ñoo ngi pousse nit ñi pour ñi nga xamante ni pour gars yi jàll. Gis ngeen étage yi, si kaw étage yi, ñëpp taxaw nañ di tertu ki nga xamante ne moom mooy Pape Bouba Diop. Voilà, ñoo ngi nii si buntu cimetière yi, ñoo ngi nii si buntu cimetière yi. Gis ngeen nit ñi, ku si nekk day bëgg a dugg, ku si nekk day bëgg a dugg. El Hadj Diouf a ngi noonu, El Hadj Diouf, waaw, son ami moo ngi noonu di dugg fi nga xamante ne moom mooy si cimetière yi. Moo ngi noonu, waaw, oto baa ngi noonu, oto baa ngi noonu, oto baa ngi noonu, oto bi moo ngi noonu, corbillard bi moo ngi noonu di dugg fi nga xamante ne moom mooy si armée bi. Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, gis nga policiers yi ngi door nit ñi pour gars yi bàyyi espace bi parce que nit ñi dañoo bari woon tellement que, waaw, gis nga nit ñi ngi nekk si kaw miir yi. El Hadj Diouf moo ngi noonu di dem. Waaw, gars yi ñoo ngi séparé gars yi pour corps gi mën a dugg. El Hadj Diouf moo ngi noonu di dem. Waaw, gis ngeen ak ki nga xamante ne moom mooy Aliou Cissé, Fadiga ak Henri Camara. Gis ngeen ñoo ngi noonu.
Gars yi yéeg nañ ci kaw miir yi, toog di xaar, di teertu ki nga xamante ne moom mooy Pape Bouba Diop. Fii ci armeel yi la, ci porte bi moo nekk nii. Voilà, gis ngeen oto baa ngi noonu dugg na, corbillard baa ngi noonu dugg na. Ñu fas yéene, gars yi, ñu leen di jaajëfal lii leen indiloon comme information, ñu leen di jaajëfal.